Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Jërëjëf mbokk yi, ba léegi rek ngeen wéy seen jotaay noo ko jàngatee. Tey, ni ma ko waxee ci actualité, tey ñu dalal fii Moustapha Sylla, la voix des sans voix bu diwaanu Malika. Mu mel ni dañuy ñëwaat ci beneen point boo xam ne foofu ñu laal ko, mu nekk point bu sensible, muy affaire mbirum titre foncier yi nga xamante ni ci diwaanu Malika bëri na fa coow. Côté titre foncier yi, naka la bindoo ba fi mu toll nii? Comme nag bu ñuy waxee la voix des sans voix, yow moom lépp loo gis ni nag dañ ko war a leeral ci Malika, da nga koy am kàddu pour wax ko. Léegi ñu ñëw ci wàllu mbirum titre foncier yi. Bëri na coow nag, bëri na coow yoo xam ne amaana léeg-léeg mu xaw a jug, léeg-léeg mu xaw a baax. Lu waral li ni mel?
Waaw, parce que li waral loolu mooy, gis nga, boo demee Màkk, pétrole lañ fay waxtaane, parce que moo fa am.
Mais fii suuf la.
Fii suuf la, parce que Sabodala or moo fa am.
Waaw, d'accord.
Malika nag suuf la ñu am. Donte am nañu dex, am nañu géej, mais utiliser wuñ ko. Mais li ñu utiliser, li ñu mën a jariñoo, muy li ñëpp soxla, muy or jamono bii nii di jamaa di lépp, mooy suñu foncier. Parce que terrain bu demee ba di fa jar 20 millions, am terrain yoo xam ñoo ngi la fa jaayee 45 millions. Kon doonul ay caaxaan.
Dëgg la.
Kon nag c'est normal que nit ñi taxaw xippi ci seen bët, xam li ñu yor lu mu doon, ak kin ko jox, est-ce que mu ngi ko jàll fa nga ko war a jaarale.
Dëgg la.
Mu doon loo xam ne si nag bari na problème. Ku ko wax ak ku ko waxul, bari na problème, parce que fa mu war a jaar jaaru fa. Ndaxte dañoo am loo xam ne si dañ koo yor. Bi muy ràllee ji ak président de la République, vidéo yaa ngi fi. Boo xoolee da nga ko gis, parce que dafa ñëw taxaw, mu ne mën naa daral waa terre bi, muy li jëm ci wàllu 37 hectares yi. Donc bi mu nee war naa mën a da waa terre bi, ñun ko d'accord, war nga mën a dalal, ñu jox koy foofu 37 hectares. Parce que la mu jox argument ba mu joxee, mu doon ku mën a communiquer nag taala. Parce que li mu wax it lu xel nangu la. Nit mënoo ñëw ci penc rey fa nag séddale ko ba pare waa penc bi duñu si ñam, kooku mu mënoo nekk.
Waaw, lu doy waar.
Mu doon loo xam ne bi ñu ko arrondir, mu ne kon d'accord, dinaa jox loo xam ne waa Malika dañu ko dëkkee. Ñu arrondir ko ba mu doon 37 hectares. 37 hectares mi ngi doon 1200 et quelques parcelles. Ñi nga xam ne si ni mooy li terre bi occupé, 400 et quelques parcelles la, même pas 500 parcelles. Kon donc war na de 700 et quelques parcelles. 700 et quelques parcelles li nga xam ne moom la ñu sedd Malika, ñi nga xam ne si ñooy waa li jëm ci wàllu nu mu tuddati cadre bi, budget bii passé mi ngi ko calculer mu doon 850 millions. Réalisé woo ci loo xam ne si ni wóor na leen ni lii 100 millions lay doon, loo xam ne réceptionné nañ ko ci Malika. Kon bu fekkee matul 100 millions, même bu fekkee am nga loo réalisé, loo xam ne si ni da nga ni 10 millions la, ñu d'accord ne 10 millions la, génne na ci 800 millions yi. Kon 800 millions yi, boo ci loolu génnee, léegi li des anam.
D'accord, mais yéen, bu ñu dégg muy mbirum titre foncier yi nga xamante ni pendant 20 ans suñ koy dégg, mooy dox ngeen ni ànd ci mbir mi li ni mel, te solution amul. À qui la faute? Parce que tam loo xam dañ koo jiital ne ko yow la, mais laaj na ci ñu teg ko ci ay charte yoo xamante ni lii fu mu dugg war nañ ko mën a xam, lii fu mu génn, ñaataa ci des, ñaata la ñu joxe ci lii, comme ni nga ko waxee ci côté terre bi. Donc bu ñu toogee ba moment bi nga ne Malika lu la neex def, manque d'organisation la wala lu xew lan la? Parce que yow rek nga bëgg a taxaw ci plateau yi bëgg koo lijjanti, te en plus dafa mel ni moom relation bi nga war a am wala kaddu ga nga fa war a am, est-ce que mën na ko lool, Tafa?
Donc sama kàddu des na, mais nag am na su ñoo xam ne ñoo ngi may bàyyi xel.
D'accord.
Su ma waxee dëgg rek. Actuellement nii nag bari na su ñoo xam ne ànd naa ci ak ñoom, parce que xam nañ sama engagement. Au commencement xamuñu woon, parce que dañ naan kii nitu histoire la, day coow ak yu mel noonu. Fekk booba parfois da nga gis nit ki nga jugé ko te xamu ko mooy kan. Li waa ji wax naan boo ma soree du ma la wax ma nekkan, da ngay bàyyi ba jege ma.
Waaw.
Boo ñëwee ñu waxtaan, da nga xam ndax da nga may jàppale, da nga may bàyyi.
D'accord.
Man noonu lay dundee. Bi ñu demee ba xam nag man maay kan ak lan moo ma tax a jóg, xam ne sama intérêt taxumaa jóg, xam na ni kon njëriñul dëkk bi moo ma tax a jóg. Moo tax ñu bari actuellement boot nañ sama ginnaaw. Première nag fi may njëkk a defee appel mooy lu jëm ci conseil municipal. Parce que bari na si ñoo xam ne si dañ leen di jiital, fal leen, mais dañuy dem ba yàgg ñu ànd ak maire di liggéeyandoo ak moom, population bi leen faloon ñu war leen ndax leen seen intérêt bopp. Loolu nag moo doon loo xam ne jeex na ci Malika. Première, dinaa daje ak ñoom, ñi ko ci nangu danaa wan àdduna ñëpp ñii nangu nañu ànd ñu daje waxtaan pour développement dëkk bi. Kooko ci bañ, dinaa wan dëkk bi ñëpp ni kii li ko tax a jóg mooy intérêt boppam, ba ñëpp xam ni intérêt boppam doon ko tax a jóg.
Mais man li may wax, est-ce que wéetoo ci xeex bi? Parce que boobu ba léegi yaa ngi xeex xeex bi, xëy na tey nga ko tàmbale. Yaa ngi xeex sax à chaque fois, mais dafa mel da nga ciy wét.
Dama ciy wét trop.
Bien sûr.
Parce que la mu waroon doon, nit ñi dañoo xamul kii xeex ko mu doon, parce que bari na si ñoo xam ne dañuy signaler gauche jàdd droite, ndax am na si ñoo xam ñoo ngi woon ci foofu noonu loolu lañu dañuy xeexal askan wi, mais bi leen Talla Gadiaga woowee jox leen suuf, dañoo dem ànd ji ak moom.
Yow, est-ce que mosuñu laa woo ci mbiru suuf yooyu, bëgg la kii?
Bañ a ko woo.
Neexal ak yu demee noonu.
Bañ a ko woo.
Lu tax demoo, Tafa?
Lu tax may dem? Man su ma demee kon dootuma mën a génn Malika. Man maa wax li ma wax Malika ba mu daj. Benn Moustapha Sy laa fa maa ngi nii.
D'accord.
Kon bu may def, damay def lu ma xam. Su jeexee ma dem toog na le, parce que bëgguma ëllëg dégg ñu naan kii li muy wax ak fenkat la. Du ma ko def mukk, xalaatuma ko sax.
D'accord.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.